Salaamaaleykum Sénégal. Ok, waaw, ñun moom duñ tàyyi rek di révéler li nga xamante ni loolu moo fi am. Waaw, bi njëkk li may constaté mooy sommet France Afrique bi. Sommet France Afrique bi réussir na parce que Macron ñu ngi koy won ne mënatul neex la fii ci Sénégal, parce que jeunesse Afrique bi yeewu nañ, surtout Burkinabé yi. Maa ngi leen di béggee de passage. Waaw, soo jëm ci wàllu Bougane. Bougane nag, ma wax benn affaire. Man Bougane damaa xamul fan la far, parce que au juste man mënumaa xam A la far wala B la far, parce que tey fiscal bi nii mun na doon loo xamante ni nii ay dóor la rek si diggante moom ak président, parce que tey fu mu toll nii mën na nekk pion ma, parce que kenn xamut. Ok, deuxième bi nag, troisième bi sax moom mooy ci troisième bi moom mooy ci Macky. Macky moom ñëpp xam nañ ne moom espion la, tóob la. Boo déggee ñu ne tóob, tóob mooy koo xamante ni tey fu mu toll nii lépp lu xew fii Sénégal nga koy wax tubaab bi. Comme tey fu mu toll nii Ablaye Wade bi mu nekkee woon ci au pouvoir, bi mu nekkee woon ci au pouvoir, nekkee woon ci au pouvoir, tey fu mu toll nii yu bari yoo xamante ni mi ngi senn di dem ci tubaab bi, ñoom ñoo ko, moom ñoo ko doon wax. Parce que tey anglais mi ngi koy wax taupe, français di ko wax espion, balance. Waaw, man mun naa ne balance la, parce que ñun suñu jàngat la ñuy wax rek, ah, parce que dañuy constater, parce que yu bëri bu mënuñu ne nag lépp fekk nañu fi, mais am na ci loo xamante ni fekkente ñun dofatuñu, oui, dañuy constater di xool, oui, parce que affaire yi tamit foog ñu xam fi muy taxawee. Guy Marius Sagna nag, ñun nag dañ ko war a fonk, respecté ko, parce que maa ngi koy xoolee Indira Gandhi ak ay ñoom, xam nga, ay ñoom Martin Luther King, gars yi nga xamante ni dañuy xeex non violence, te xam nga dañuy xeexal askan bi, amul xeet, amul religion, ñëpp la ñuy xeexal. Ku mel noonu nag dañ ko war a jàpp, dañ ko war a fonk balaa ñuy xam ku mu doon rek mu jóge fi. Mais France moom marmitam bu tilim boobu moom parewuñ cee lekkee. Xam nga dafa am solo. Xam nga tubaab bi dafa amoon koo xamante ni Macron daf ko jox loxo mu dóor ko mbéj, mais xale bu jigéenu Burkinabé bi wax na Macron li nga mbéj na ko mbéj boo xamante ni tey fu mu toll nii mënu koo fayu te kenn mënu koo jàpp. Waaw, loolu lañ ñuy won. Waaw, te ñun nag amuñu président, espion lañ am, tóob. Waaw, nañ ci bàyyi xel nag sénégalais yi, te xamante ni fu mu toll nii lépp luy xew France dafa am ku leen koy wax, di leen ki nettali. Yooyu nag day jeex te dafa war a jeex te dina jeex nag bu soobee Yàlla.